Salaam sama gars yi, te dañuy wax ci ki nga xam moo di BMJ, monsieur BMJ, Dip Doundou Guiss, Ngaaka Blindé ak Matadi. Yéen a ma gën a xam ci son bu bees Musiba Naaru Laay bi quoi. Yéen a ma gën a xam mooy wàcce leen ne ay seex comme Adama ak Awa. Yéen a ma gën a xam kooku ñoom Aara ak Deyza lay waxal quoi, xam nga. Mais sama gars yi, xaama tegal leen.
Comme militaire si kaw la ñu yéeg, wàcce leen ni Adama ak Awa ak.
Yee sama gars yi, ñoo ko déggandoo quoi, wàcce leen ne ay seex quoi. Yéen a ma gën a xam. Ñooy xaar daal seen tontu. Ngeen gis tamit Samba Peuzzi muy waaj génn benn sound quoi. Naa leen may taf bi après ak kii nii, yéen a ma gën a xam. Ngaaka tamit def na benn photo estati ko Instagram quoi, ni waaj mu ngi waaj a dugg studio bi. Yéen a ma gën a xam. King Baba war na dugg si studio 24 heures. Ngeen gis, yéen a ma gën a naw daal. Naa ko tegal léegi. Yee sama gars yi, ñu ko gisandoo, mu ngi noonu quoi, xam nga. Léegi King Baba moo si des naag, yéen a ma gën a xam. Xam ñëw seet leen ko léegi. Sama gars yi, abonné, partagé, aimé. Sama gars yi, gis ngeen, yéen a ma gën a xam 24 heures bi. Xaar naa leen jox 24 heures bi ngeen xool quoi. Maanaam Ngaaka dina dugg si studio bi quoi, xam nga rang. Sama gars yi, bu leen fàtte abonné, aimé. Sama gars yi, gis ngeen ko, vidéo bi moo nekkoon nii quoi. Mais bu leen fàtte abonné, aimé, partagé. Yéen a ma gën a xam. Abonné. Sama gars yi, xaaral ma jox leen tàggat bi quoi, yéen a ma gën a xam. Ngeen gis ko quoi, xam nga. Yee sama gars yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu quoi. Xam jox leen Matadi fi mu classé waa rek tiir quoi, yéen a ma gën a xam.
Keneen si lu tax sa booy bëgg yëfu góor jigéen mënoon na gën a doom waga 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 waga.
Yee sama gars yi, ñoo ko gisandoo quoi. Mais ki nga xamante ni moo di Dip Doundou Guiss moom gëw moom moo tontu ko quoi, yéen a ma gën a xam. Sama gars yi, gis ngeen ne Dip Doundou Guiss moom du si wax wala Samba Peuzzi, mais Samba Peuzzi moom du classe sax, yéen a ma gën a xam. Wala ki nga xamante ni moo di BMJ, classe bu dugg rek tiir rek moom mooy dóor quoi, yéen a ma gën a xam. Yee sama gars yi, wala ñu xool adresse rek, yéen a ma gën a xam. Lu si man di xew rek gars yi, naa leen ko tegal, yéen a ma gën a xam. Mais sama gars yi, bu leen fàtte abonné, partager, aimer, commentaire, yéen a ma gën a xam. Sama gars yi, ñu continuer si li nga xamante ni moo di sama Musiba Naaru Laay bi quoi, yéen a ma gën a xam. Ak Secret 7 bu Ngaaka sànni woon na foofu noonu quoi, sànni na si daal kii nii Dip ay pic quoi. Ngaaka sànni na Dip foofu ay pic quoi, yéen a ma gën a xam. Après naa ko tegal, xaa ñu dem seetaan ko ñëwaat.
Day bëri ci sama dugg jël seen bénéfice génn te yàqate marchandise li nekkatu réew de dama doon.
Sama gars yi, picu Ngaaka baa nga noonu, Secret 7 bi quoi. Léegi après dañuy dem xooli pic bi nga Dip sànni si Musiba Naaru Laay quoi. Xam nga moom soo leen déggee foofu dañuy moom daa digg daal changé game bi, yéen a ma gën a xam. Dafa li fi nekkoon lépp la changé quoi. Après Dip classe na ko nag, xaa après dañuy dem seeti Dip quoi.
Bi la got di yee investir ci fen, amoo sax bénéfice du doute. Na doon 50 cent sam benn sa fils du jug Dip moo la mën du gàcce.
Sama gars yi, ñoo ko gisandoo, vidéo baa ngi noonu sax, yéen a ma gën a xam. Ma sànni fi Ngaaka pic quoi, amoo sax bénéfice du tout, yéen a ma gën a xam. Abonné, partagé, aimé. Li ma nekkoon vidéo bi tey quoi.